Macha Allah, am na solo li nga xamante ne bi tontu nga ko booy yooyu nga xamante ne bi ñooy les boy de kii. Cheikh Bara, bu ñu jógee ci booy yooyu, dañuy ñëw ci kàddu yi nga xam ni Ousmane Sonko wax na ko démb. Defe naa ni suivre nga li nga xam ne moom la ñuy wax discours Ousmane Sonko bi. Tey la président Macky Sall génn na. Démb Ousmane Sonko génn. Maanaam léegi Sonko mooy jiitu kii, dafa mel ni rek li président doon génnee bu Macron génnee, léegi Sonko moo ko jiitu. Sababu génn gi, yow noo jàngatee génn Ousmane Sonko?
Waaw, Ousmane Sonko, xam naa nag sama benn ku ma naw xam-xamam sax dafa maa woo ne ma yow sa émission yëpp Ousmane Sonko ngay wax. Léegi da ngaa faral Ousmane Sonko. Ma ne ko ah, man de bokkaguma ci benn parti moom te yaakaaruma ko. Mu ne ma non, mais il faut nga critiquer ko quoi pour nga wane ne faraloo ko. Ma ne ko pour lan? Mais nit ki boo koy critiquer, pour lan nga koy critiquer?
Waaw.
Da ngay toog nii rek xalaat ay inventé ay affaire critiquer ko noonu, du ma ko def. Mu ne ma léegi kon da ngay jël benn émission nga def nga wax ay baax baaxi Macky Sall pour mu xam ne contrôle ko. Ma ne ko baax baaxi Macky Sall su ma koy wax damay def rediffusion RTS parce que lu mu baax la RTS ñu koy génnee.
Waaw.
Nañuy wër li nga xam ne mën naa jàngal nit ñi te kenn du ko wax ci RTS waxu ko. Wala boog li nga xam ne xam-xam la bu bees nga di ko wax, mais topp naan damay wax ci kii lu baax wala damay wax ci kii lu bon taxul ñu toog fii. Ñun dañuy analyser rek li nga xam ne jàpp nañ ne ci digg bi la ñuy taxaw.
Dëgg la.
Voilà. Léegi nag bu dee Ousmane Sonko, man sorteem bi li ma jàpp ne moo ko tax a génn dëgg mooy tontu du forox.
Tontu Ban tontu?
Du forox la def. Li Olof Njaay naan tontu du forox. Parce que bul fàtte ne Sidiki Kaba dafa génn annoncé ne dañuy def commission indépendance pour li xewoon ci événement yi fi jàll ci politique.
Waaw. Waaw.
Ñu xool ban yoon ban kii lañ ci jël, yan mesure. Waaye jël lépp laxas ba mu jekk mu nekk Ousmane Sonko la. Daal ne état bi yoonam nekku ci.
Waaw.
Immédiatement da ngay xam ne Ousmane Sonko dafa waroon a génn riposter tontu ko.
Waaw.
Léegi nag Ousmane Sonko jour boobu ci lañ annoncé décès Samba Sall.
Waaw.
Xam nga kon normalul ci jour bi Samba Sall faatu. Sonko génn di tontu. Te ormal bakkanam xam naa ne moo tax mu may ko quelque temps. Ba bañ sori.
Temps bi.
Waaye comme tontu du forox nag, looloo tax mu forcé génn pour tontu Sidiki Kaba.
D'accord, waaw.
Parce que boo xoolee beral na ko ci laajte wu rëy.
Waaw.
Bi ci des mooy li nga xam ne daana ko faral di def.
Waaw.
Daana ko faral di tegale.
Waaw.
Di ko def muy bu Macky Sall yi bëgg a génn, mu à peu près li nga xam ne jàpp na ne moo tax Macky Sall di génn, mu génn pour man koo saboote. Booy xool huit discours 8 mars bi jàll, Macky Sall bi mu waree génn, Sonko dafa génn ci tàkkusaan bi wax, ñu teg ci quelques heures Sonko Macky Sall génn. Tey jii Sonko xamoon na ne tey Macky Sall dafay génn, dafay wax ci affaire ndaw ñi, mu jiitu ko ci wax. Loolu bokk na ci li tax mu lii ko mu génn ci. Bi ci des tamit mooy gis naa ko itam mu li nga xam ne xaw ma lu tax mu def ko mooy jël Idrissa Seck dugalaale ko ci, may ko ci laaj wu rëy.
Waaw.
Muy mel ne ku li may tooñ benn waaye ma ne ko mburoog soow daa am benn xale bu yor da nga ko suuf tiim leen, maanaam bañ bu ñëwee bay def seen poñse rek mu ne nii soow mi ñu ànduwaat.
Waaw. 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 Mu def ko kii bi.
Xam naa loolu la, mais xamaguma lan moo tax Sonko génnee ay affaires yu nga xam ne Idriss Seck la ko seqaloon wax ko, xaw ma lan la, mais man ko
Est-ce que yaakaaroon li Idriss Seck doon wax naan bu jéggaloo bu defee nii ak yooyu moo tax?
non jàpp naa du loolu. Jàpp naa du loolu parce que loolu ñi ci wax bari na te tontuwul kenn. Voilà. En général politiciens yi buñ njëkkee-njëkkee ruux kenn rek day nekk seen adversaire ci kanam tuuti. Voilà. Day nekk adversaire. Am na luy loo xam ne xëy na Sonko xam na ne mook Sonko dinañ laalee ci kanam.
D'accord.
Loolooy tax muy njëkkante di ko bloqué noonu.
Di ko kii.
Di ko yàqte ko daal wane ne nii la taxawee yooyu.
D'accord.
Loolu affaire politique la.
Waaw. D'accord.
Mais daal wane na tamit démb nag code popularité bi mu ci am bari na. Man yaakaar naa Sonko amagul benn sortie bu mu def boo nga xam ne am na ci ni ñu ko chiffré ci internet. Jàpp naa ne am mas na am. Démb chiffre nañ ko trop. Bi ci des mooy tamit def na discours boo xam ne dafa dëgër ci wane ne moom dafay def révolution.
Seet nañ ko.
Maanaam bañkat lay doon. Ba ci gis nga son boobu noonu, réew mi bañ na bañ na ku leen not noonu.
Waaw.
Gis nga yooyu dafay indi ne moom ci révolution lay dox.
Waaw waaw.
Loolu nag ay jàngat la daal yu nga xam ne am naa ko ci kiiwam.
Kii d'accord.
Waaye daal li am mooy jàpp naa ne li ko gënoon a tax a génn mooy tontu Sidiki Kaba.
Sidiki Kaba.
Waaye tamit xam na ne Macky Sall pare na pour tëj Sonko, waxatu ci.
Waaw.
Waaye tas Pastef mi ngi ci seen xel.
Mi ngi ci seen xel.
Voilà.
Tas Pastef ah ci naka?
Waaw. Non, commission boobu noonu.
Waaw.
Parti bépp, képp ku nga xam ne bokkoon nga ci parti Pastef te laale woon ci lii te toppoon ci Sonko, maanaam daan bi mooy parti Pastef dañ koy dissoudre, comme ni ko ministre de l'intérieur waxee woon avant.
Waaw.
Dañuy dajale xaalis ba.
D'accord.
Tas parti boobu nag tax na bokk na ci li Sonko taxaw wax ne Macky Sall tuuti na ci tereema nekk candidat.
Waaw.
Ku dul Yàlla mënoo teema nekk candidat. Kooku mooy xam na pexe bi ñu bëgg a nas. Parce que jàpp naa ne tas tëj Sonko moom yombatul ñu def ko.
D'accord.
Suñ dee ay nit yuy xalaat moom, yaakaar naa moom Sonko moom woowaat ko ci yoon, loolu moom du xalaat.
Waaw. Du xalaat.
Mais tas parteem ba nga xam ne ñoom duñ mën a bokkati ci benn élection, nga xam ne loolu la ñu jël comme ay daan ñu teg leen ko, loolu moom ñu ngi ci seen xel.
D'accord.
Waaw.
Jërëjëf Cheikh Bara. Cheikh Bara Ndiaye borom def gis. Kon dañuy ñëw ci li nga xamante ni nag defe naa ni war na laa yitteel, mu jëm ci wàllu garab yi. Garab yi nga xamante ni bi faux médicament yi ñuy coow, defe naa ni actualité bi dégg nga ko, faux médicament coow li ne kur jàppal bàyyil. Lu doy noonu ci ay médicament kii daal di ne pëtëx rëpp ci biir dëkk bi. Maître El Hadji Diouf yenu waat na procès ba ginnaaw ba mu yenoo yenne ko Adji Sarr, yenu waat na la nga xam ne mooy procès boobu. Noo jàngatee mbiru faux médicament yi bi nga toogee ci réew mu mel ni Sénégal rek ñu jekki-jekki rek ne faux médicament yi wëndee la, noo jàngatee mbir boobu?
Waaw, faux médicament yi li ci am solo mooy ñu am na nag lu ci xorom lu ci xew.
Muy lan?
Mooy yaa ngi fàttaliku médecin ba policier ba fi duggoon ca
Pharmacie ba.
pharmacie ba te jàppante woon ak pharmacie yi ba pharmacie sénégalais yëpp doon def kii pour porter ko plainte pour ñu rajee ko. Yaa ngi koy fàttaliku.
Commissaire commissaire nan?
Commissaire Sankhare.
Waaw.
Commissaire?
Padoa.
Waaw.
Padoa mooy ki jote woon ak pharmacien bi ba dóor ko.
Waaw, mooy
Waaw.
Paraît-il.
Non, tur bi lay laaj.
commissaire commissaire.
Commissaire Sankhare.
Sankare, waaw, Sankare, waaw.
Commissaire Bara Sankhare. Moom xam nga comme amoon na pharmacie yi dajaloo woon nañ indil ko problème ba moo tax ñu jëlee ko police parcelle.
Waaw.
Commissaire boobu tey moom moo leen jàpp. Moo jàpp garab yi.
Moo jàpp gaa yi.
Waaw, moo jàpp gars yi Bara Sankaré.
Moo jàpp garab yi. Kon loolu ñu ngi ko ciy jaajëfal bu baax, commissaire Bara Sankhare, parce que def na liggéey bu am solo.
Waaw.
Mais loolu li ci mat a jàngat, am na jàngat yu bari nag yu ci mat a juddoo. Mooy gis nga àdduna, ñii li ñuy def xamuñu ko, muy ñi foyee santé.
Fowe.
Foyee bakkanu doomu aadama daanaka ngay wax, wala ñuy foyee santé doomu aadama.
Al tax nga wax loolu?
Waaw. Àdduna lu nekk nit mën na koo ñàkk, nga gis ko mu koy wutaat ba mu des ak dund.
Ak dund, waaw.
Dund. Dund moom ku ko ñàkk gas jeex na.
Moom ku ko ñàkk moom jeex na, waaw.
Bi ci des mooy nit bu mën nañ na dëkk bi amul sécurité, nga wut sa kuur wala nga wut sa fetal def sa poche, wutal sa bopp sécurité.
Waaw.
Mën nañ na dëkk bi amul ndox, nga dem réserver say ndox. Mën nañ na dëkk bi amul xaalis, ngay toppatoo nooy def. Mais dëkk bi bu amul santé kenn jàpp naa ne képp ku ko ittewoo amoo pour defaral ko sa bopp. Ñàkk nga pexe, il faut da ngay mën a dem nga jébbal sa bopp nitu santé yi ñu faj la.
Waaw.
Donc nag nga feebar ba noppi, ñu yanu la di la jëme ci hôpital bi, nga waroon a am confiance bu dal ci ne boo yeggee wér.
Waaw.
Nga yegg yow mii dem ci kii bi, lii mel nii nga di ko dégg, imaginel ci jour boobu ñu ko annoncé, ki ñu jël di ko yóbbu fan ca bis booba wala principal moom, lan moo nekk ci boppam?
Waaw.
Est-ce que bu ma demee ñii may seeti kon est-ce que mën nañ ci man dara ba duñ ma jox sax yi may dégg ci rajo bi ñu rey ma.
Waaw.
Nga xam ne léegi ñaari feebar la am, mooy feebar nga ci sa yaram ba noppi, ki la waroon a faj yow moom tamit ab feebar la ci yow, mooy ñemewoo ko 100%, wóolootoo ko.
Dëgg la. Wóolootoo ko. Waaw, confiance.
Loolu nag dafa doy waar, mooy sénégalais yi dañoo am confiance bu doy ci suñu santé, suñu garabu pharmacie yi.
Waaw. Santé bi. Waaw.
Jàpp nañ ni lépp lu ñu dal bu ñu duggee ci pharmacie bi mu réglé. Suñ demee nag ba am ci doute ci ñoom, jàpp naa ne loolu dafay indi problème.
Waaw. Waaw, day indi problème.
Moo tax sax maa ngi ñaan sénégalais yi bu ñu ci am benn doute, nañ jàpp ne lii problème la woon te suñu police def na liggéeyam, jàpp nañ leen, ñu ngi resté nekk maanaam trajectoire bi ay garab war a jaar di dugg Sénégal, jàpp naa ne noonu lay jaar, ñu ngi koy fajoo. Te garabu forop tamit nekkul ne maanaam faux médicament nekkul ne boo ko naanee da ngay dee.
Waaw.
Déedéet, du di question darul faj. Dañoo wax ne kuy dugg mi ngi mel ne ñu ne immigration clandestine, mooy nga dugg Italie te jaaroo ci yoon wi nga war a jaar.
Waaw. Amul kayit, waaw, amul.
Du tegtale ne duggoo Italie, dugg nga fa de, mais clandestin nga, mooy awoo fi nga war a aw. Wala suñu jigéen ñi di jaay seen bopp ci mbedd yi, ñu ne da ngaa war a am carte, amoo carte, kooku dafay wane ne yow teguwoo ci yoon. Noonu la demee.
Teguwoo ci yoon wi.
Garab yi, garab am na ci yoo nga xam ne garab yu baax la, waaye dafa duggee noo xam ne jaarul ci kaw yoon, waaye mën nga koo naan sax wér te doo ko naan mu lay rey.
Waaw, wax nga dëgg. Terewul nga jigéen. Waaw.
Waaye nag li may loolu Mën naa dem bañ indi garab yu baaxul yoo xam ne ku ko naan da lay indil problème. Te loolu nag na ci état bi jóg, parce que mooy responsable, ndax moom moo nommé ñi fa toog, moo leen war a saytu.
Musiba ñëw. Nu mu ciy jóge?
Comme moom moo tànn ñi fa nekk, moo leen war a contrôler, na gën a sévère ci ñoom, te itam daan yi leen ci war a daan fekk leen, yi leen ci war a fekk fekk leen ci, bu ëllëgee nit du ko xalaatati.
Waaw.
Du ci des mooy médecine dafa war a nekk lu équilibre.
Waaw.
Mooy médecine moderne baax na, parce que gis nga ñi ngi nii nee na port bi la jaar dugg si.
Waaw.
Ñun garab yi ñuy fajoo yëpp dañu ko yónnee mu dikk di ñu faj.
Fu muy jóge? Bitim réew.
Bitim réew kese lay jóge.
Waaw.
Léegi nag ñun dañoo am fii ay garab yoo xam ne ci sunu dëkk bii la sax.
Waaw.
Suñuy maam dañoo dund junni junni at yoo xam ne mësuñoo gis sirop, mësuñoo gis piqûre, mësuñoo gis perfusion.
Waaw.
Te dañ daan feebar di faju, dañ daan am doom ñi koy rewle, da nga daan ëmb ba ni ngay amee doom, lépp ci médecine traditionnelle bii lañ la ko daan defee.
Dañ ko daan defal.
Ak feebar bu nit mën a am ci bët, ci tànk, ci loxo, lu mu mën a doon, ci suñ médecine bii lañ ko daan jël, mooy jël plante yi di ko ci faj. Suñ demee nag ba am médecine moderne mu ñëw, taxul ñu bëgg ñoo xeeb, di ñu wàññi, di ñu doy dal. Maa ngi ñaan état bi, chinois yooyu noonu di fi indi garab yi nga xam ne ñoom ñoo ko def, ñoom dañoo am seen médecine traditionnelle seen biir dëkk.
Waaw.
Mais ñun nag fii moom ñun dañ ñoo xeeb, dañ ñoo xeeb, dañ ñuy diaboliser.
Fonk ko lool. Waaw.
État bi nag lenn laa koy wax lu nga xam ne na ko bàyyi xel.
Muy lan?
Léeg-léeg àdduna kirdan day man lu martu mënut.
Ah?
Léeg-léeg kirdan
Kiir daan.
dana man lu martu mënut.
Wax nga dëgg, ah, kiir daan, parce que secret foofu boo fa dóoree martu ba.
Waaw. Waaw. Moo tax jëruñu ñuy xeeb.
Waaw, c'est vrai.
Waaw.
Kiir daa day mën lu martu mënul. Cheikh Bara, macha allah, li nga wax foofu doy na waar. Kon boog nit ki xeebaate baaxut. Parce que xeeb kiir daa ba sànni ko, ëllëg si biir ñu jox la fële nga seeñu ab yax bëgg a secret, di nga daw wëri ji kiir daa ba te di nga xam ne martu baa ngi nii bi la doon tojal ndawal gi munut fi mu toll nii pour daal di secrété li nga xam ne moom mooy la secrétu ci biir. Cheikh Bara Ndiaye, macha allah, rafet na ca fa nga xam ne moom nga génn. Cheikh Bara nag dañuy génn dëkk bi parce que temps baa ngi dem, il faut ñu génn dëkk bi dem Tchad. La nga xamante ne bi xew na fa Idriss Déby, la nga xamante ne bi moo xew, ñii naan kii ko faat ak kële ko faat ak kii kii, ñii naan doom ja laak du doom ja, information yi bari na. Noo gisee situation internationale boobu nga xamante ne bi mooy kii?
Comme temps bi jeex na, dama koy tënk rek.
Waaw, waaw, tënk ko. Waaw.
Idriss Déby li ko dal mooy résultat wu chef d'état africain.
Ah, muy lan?
Fetal.
Fet ah mooy résultat chef d'État.
Fetal kese mooy seen résultat. Chef d'état africain bu toog ba installé sa nguur ba mu dëgër, bu fetal ñëwut li ñu lay wax doo ko dégg.
Waaw. Waaw. Fetal.
Waaw, parce que moom mi ngi woon ci 31 ans presque yoo xam ne mi ngi doon nguur te mi ngi doon installé waat nguur pour continuer jëm 40 ans.
Loolu sixième mandat la woon.
Kon lii ko dal mooy résultat wu xoolal Afrique.
Fetal.
Idriss Hissène Habré mii fa njëkk a jóge, lu ko fa jëlee? Fetal.
Fetal, waaw, fetal.
Idriss Déby tey,
Fetal.
Yaya Jammeh,
Fetal.
Mobutu,
Mobutu,
Fetal.
Gbagbo,
Laurent Gbagbo, Kadhafi, Moubarak, Ben Ali,
Fetal. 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 Fetal.
IBK, ATT, maanaam mën nga kaa topp noonu.
Fetal. Fetal.
Koo ci indiwul, maanaam ñooñu ñëpp résultat fetal képp la ñuy déggee.
Résultat fetal. Waaw.
Loolu nag dafa am njàngat, mooy Afrique nit ku ñuul ak nguur. Loolu war nañ koo xool.
Waaw.
Parce que waaw, bu dee sax ñun liñ ci mën a jànge, ñun suñu waa ji neewoon na moom du gis lu xonq.
Nit ku ñuul ak nguur. Waaw.
Ñi teg ci ñaari weer booy yi taal saxaar si, mu ne waa comprendre naa leen.
Waaw, waaw. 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 Waaw, comprendre.
Kon moom du gis lu xonq waaye day gis saxaar.
Waaw. Waaw, mi ngi gis saxaar.
Loolu
Waaw, mi ngi gis saxaar.
waaw, xam nga gis saxaar tamit dafa xaw a dëgër, ndax mënoon naa gis lu xonq moo gën.
Mi ngi gis saxaar. Saxaar, waaw, saxaar ak fetal nag sorewuñ.
Waaw.
Waaw. Waaw, waaw. Cheikh Bara, Cheikh Bara, macha allah, résultat nguuru africain fetal. Mais c'est vrai, vraiment gars yi bu fetal jógut, gars yi bu ñu demee ba toog te pôle bi yaa mee fetal lay xaar.
Non, ñoom ñëpp day mel ne fetal gi la ñuy xaar rek. Xaar ko.
Cheikh Bara, jërëjëf, foofu am na solo. Mais Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, dañuy ñëw nag nga daal di ñëw ak ñun ci li nga xam ne bii nag moom mooy kiiwu kii bi, parce que muy zikkar yeeg kii nga xam ni bétti foofu lay jéem a yaawee di joxe. Léegi day fekk naa ko muy joxe ay wird keroog ñu koy woo mu naan non, da ngay def ñaari yaa salaamu ak juróom benn yaa kii.
Waaw. Léegi kon waaw.
Cheikh Bara, ñëwal.
Comme niñ ko waxee woon ci koor gi yëpp, dañ koy def mu nekk joxe ay askar, ay sikar.
Waaw.
Tey nag dinaa joxe sikar boo xam ne moom sëñ Babacar Si fonkoon na ko lool te bëgg ko. Jàpp naa ne képp kuy taalibi sëñ Babacar moom tey war ngaa jël bic. Ndax dafa am wàlli yi, kenn ku nekk dafa am tur yoo xam ne da nga koy taxoo, dafa am yoo xam ne moo lay gën a lii. Léegi nag waaye lu ko jiitu, jabet bi nit ñi ñi ngi ñëw bu baax, macha allah, di faju, surtout mag ñi.
Ñi ngi ñëw. Macha allah.
Ma nee ni gën a waxaat rek, nañ ñëw faju ko. Képp ku ñëw Bu dee da ngay pikiru insuline, bu dee da ngay naan garabu tubaab. Boo ñëwee ci jour bi, bu la neexee nga tàmbalee jël samay garab. Feek yaa ngi koy yor, jarul ngay naan benn garabu tubaab, te da ngay lekk ceeb di dund normal. Te jeexaay yeeg met yëpp day dañ. Te garab gi fii ak koor gi jeex, gratuite lañ koy def moom garabu jabet boobu.
D'accord. Da nga koy may.
Voilà, ku ñëw danañ la jox garab yi. Ñi fa ñëw ñëpp bañ nañ ko ba boo yegsee di wax jabet doo rang. Dañ lay lijjanti nga dem, parce que en général ay mag la ñuy doon te duñ wér.
Ah.
Léegi nag bu dee ci affaire sunguf yi tamit, mooy yi ñuy sangoo, li may wax mooy man li ma fekk baax ci njare, man njare njare laa, la ma fekk baax ci njare mooy
Waaw. Waaw.
comp sunguf def ci ndab nga sangu, loolu laa fekk baax.
Waaw. Comp sunguf def ci ndox.
Am naa ci ay yu wér yoo xam ne ñi koy jëfandikoo xam nañ ko. Maa am ci par exemple dafa am ñu may ciy laaj nag lan mooy sunguf yi. Am ndax xam nga sunguf dafa doy waar. Dafay mucculoo, dafa am yoo nga xam ne day tax nga mucc, day tax am yoo xam ne day tax nga mos, day tax am yoo xam ne day tax nga bari bayre.
Mucc mos.
Mucc. Léegi nag gis nga dafa am garab yoo xam ne dañoo mucc. Boo bëggee mucc da ngay dem ci ñoom. Par exemple te yow ba nga juddoo ba léegi Sanjoogu, mas ngaa gis kuy lekk poftan?
Kuy lekk?
Poftan.
Déedéet, paftan koy déedéet.
Mas ngaa gis koy xamb?
Paf déedéet.
Mas ngaa gis ku toog ci ker poftan di ci kerlu?
Déedéet.
Mas ngaa gis xar di ko lekk?
Déedéet.
Mas ngaa gis ku yéeg ci kaw poftan?
De ah, ku yëg paftan? Déedéet.
De yéeg ci kaw poftan.
Mënta ne. Waaw, doo yëg di kii.
Doo yéeg. Te pourtant nag poftan foo ko fekk ci taatu nit ñi lay nekk, te duñ ko xamb, duñ ko lekk, duñ ci yéeg, duñ toog ci keram.
Waaw, mucc na.
Mooy boo defee loolu dafa am muslaay yoo xam ne boo ko defee foofu nit ñi da ngay am ci ñoom ba noppi seen catu làmmiñ ak seenu ay dara. Voilà. Léegi nag dina am lu ma ci joxe xobu poftan boo ko jëlee bind ci tabat yadaa ba mu yegg nga baxal ko ba mu bax, nga bàyyi ko ba sa yaram ñeme ko nga sangoo ko, day dindi liggéey.
Tabat yedda. Day din liggéey.
Waaw. Waaye nag boo bëggee mu saf sàpp nag faaw nga woo ma téléphone.
Waaw.
Waaw.
D'accord.
Léegi nag tey jii li may indi mooy yaa baasitu.
Waaw. Yaa baasitu.
Waaw. Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu dafa wax ne dafa tëdd guddi suñu borom di ko présenté 99 turam yi.
Yal na Yàlla dolli ay leeram. Waaw.
Tur bu ñëw romb présenté wu mu bàyyi ko mu jàll ba baasitu yegg si mu daal di koy jàpp mu jël ko muy aw turam. Baasitu nag dafa nekk lu nga xam ne dafay yaatal. Mën naa fekk nga yor entreprise bu ndaw di ko wird, day dem ba yóbbu entreprise bi foo foogut. Man ngaa yor kër amoo njaboot nga di ko liggéey mu dem ba yaatal kër gi ba njaboot gi nekk loo xam ne mënoo koo xam.
Yaa baasitu. Yaa baasitu.
Samp dëkk, samp entreprise, wërsëgu xat, bayra bu manqué, lépp daal loo xam ne da ngaa bëgg mu ubbeeku ba àdduna xacc. Soo sikaree yaa baasitu daf koy am.
Yaa baasitu.
Boo koy sikar ci kër tamit du manqué dépasse. Waaw, waaw, yaa baasitu.
Yaa baasitu.
Ma ciy joxe benn misaal mooy képp ku koy sikar tamit nit ñi danañ faral di ñëw di la laaj.
Ah.
Waaw, loolu moom da koy tàggat. Waaye ku la laaj jox ko rek, ni ngay joxee noonu ngay amee.
Niñ lañ
Du ko wedd.
yaa baasitu.
Waaw.
Waaw, ñëwal.
Waaw, boo ko ku koy sikkar moom di nga am ay laajkat moom.
Waaw, dañ lay laaj.
Loolu moom Yàlla dana leen dana Yàlla ni muy tàggate ñuy ñëw di la indi noonu lay tàggate nit ne la ni jox ma nàngam. Waaye donte miskit la sax bu la nit laajee jox ko. Sooy joxe rek sa mbir def loolu dafay bokk ci liy gaawal tur wi.
Même boo yoree mburu mën nañ la laaj nga joxe ci sax baat.
Waaw, noo joxeel rek. Yaa baasitu nag li ma ci joxe tey 1111, maanaam 1111, 1111 pour suñ mbokk Gambien yi.
Yaa baasitu. 1111.
Waaw, 1111.
Waaw.
Loo néew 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 temps defal 1111. Su fekkente ne da ngaa sa temps dafa da ngaa bëgg mu gën a bari, maanaam li ngay wérde, mën ngaa jël 1111 bi nga multiplier ko par 2 muy 2222. Bu la neexee nga multiplier par 3 mu nekk 3333. Bu la neexee nga def ko multiplier ko par 4 mu nekk 4444. Kooku dafa am lu mu jàppaat ci latif, dinaa ko indi. Su ko defee 4444 boobu nag dafa am doole. Ku ci mën a nekk kooku moom amul yaakaar naa tuur wu ko ëpp doole ci basitu muy 4444. Waaye sooy wàññi bu la neexee nga def 3333 wala 2222 wala 1111.
4444. D'accord.
Waaw, su fekkee nag aajo moo tax nga bëgg koo wird, kooku 313 la.
300.
13.
D'accord.
Saa yoo jullee rek liggéey 313 yaa basitu.
Yaa baasitu.
So wala boog bu fekkee amoo temps foo jullee, comme ku nekkoon Walfadjri tey mënoo julli toog di wird, da ngay def soo yeewoo nga def ko, sooy tëdd nga def ko yaa basitu. Saa yoo aajo ji fajoo bu la neexee bàyyi.
Jërëjëf.
Waaye moom itam lu aay la ci aajo.
Aajo.
Waaw, su dee da ngay liggéey yaa basitu tamit, comme da nga koy liggéey di ko liggéey di ko liggéey ba nit ñu ñëw wax la aajo, mën nga koo jël 313 yi di ko ci ñaanal ci aajo ji ba keroog mu lay woone la faju na, nga doog a continuer waat ci turu mag wi nga yoroon.
D'accord.
Loolu noonu la demee.
Jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye, macha allah, waxtaan wi am na solo tey tamit defe naa ni sénégalais yi am nañ ci mbégte ak kontante ci Li nga xamante ni bii moom la nga def ci wàllu actualité ak tamit la nga xam ne moom nga indi tamit ci wàllu zikkar gi nga xam ne moom nga indi muy yaba situ. Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, waxal programme bi te wax ñu li nga xamante ni bii moom ngay kii programme bi rek ngay tàggu.
Waaw, ñu ngi nekk Asalem 2 ci ginnaaw école Madiaye Sall. Samedi, dimanche, lundi, mardi, mercredi ba jeudi. Foofu la ñuy nekk. Toujours ñi ngi fa nekk di tàmbali 10 heures ci suba ba 17 heures ci ngoon. Ajjuma ju jot ñi ngi nekk Rufisque ci te sëñ Mansour ci terminus su 48 bi. Wala nga ñëw kër Pape Ndiaye Coppet, nga laaj ko kër sëñ Baara Ndiaye. Wala nga ñëw bu dee ku jóge ca juuti ba, nga jaar nga ñëw ba pharmacie CCF, cité enseignant ci pharmacie CCF. Soo fa ñëwee nga laajte kër sëñ Baara Ndiaye. Foo ko laaj dina la ko wan.
Ñu ngi wax Joseph bu la mënee plainte yóbbu la ci yoon, mu yóbbu la ci yoon, parce que wax dëgg fa Yàlla turu jàmbur bi nga
jël naan kat ñu ma koy jàngal dinaa ko mën léegi.
Cheikh Bara, loolu Joseph war na laa yóbbu ci yoon parce que li ngay wax di doy na waar. Waaw, di fàttali ni numéro bi di 77 610 81 81, 77 610 81 81, ngeen jokkoo ak Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, dem seen aajo faju ci kàttanu borom bi subhanahu wa taala. Bétti dig daje incha Allah jeudi.